Ñu ñëw ci beneen cas bi nga xam ne yaakaar naa ne muy commencé di
Di ko jàpp daal du coobareem, moom it fu mu toog du coobareem.
Réseaux sociaux yi, waaw, am na solo. Réseaux sociaux yi, diggante Sira ak Biggi. Biggi, xam nga Biggi, influenceur bu mag boobu nga xam ne Voilà, ci réseaux sociaux yi.
Biggi boy bandi, xam naa ko. Bandi la booy boobu.
Voilà, c'est un influenceur vraiment, nekk nag, nekk ci kaw nag ci gars yi, influenceurs yu bëri. Buñ tuddee Ñaaxarañ Loo, wax Boucher Ketchup, mun ne far force dañ ci teg Biggi, teg ci ay Sankara, et cetera, et cetera, et cetera, parce que moom bokk na ci li nga xam ne imposé na ko ba liggéey ko ba toll fi nga xam ne moom la ñeneen ñi toll. Cas bi nga xam ne am na nag mooy digganteem ak ex femme am ki nga xam ne yaakaar naa ne divorce bi kii yoon nañ ko, publier woon nañ ko ba sénégalais yëpp yëg ne divorcé na ak ki nga xam ne mooy Sira. Sira barki Demba Ndiaye dafa taal TikTok am, teg son wu ndaxte naan yàbbi naa la, ah, duma lekkaat, et cetera, et cetera. Voilà, woy son bi ba mu jeex ba pare nag ne entre guillemets du samay wax, waxu ndaxte la. Gars yu bëri nag ñu mu suscité leen benn débat, ñu ne Sira kañ la siw ba di nekk ci réseaux sociaux yi di wax Biggi moo ko may tur, et cetera, et cetera. Sira génn tontaat ne leen yéen ñii di yóbbu samay wax di yàq samay et cetera, et cetera, ay seytaane ngeen, dugg na fi, et cetera, et cetera. Loolu noonu xew na fi. Biggi nag moom def na annonce am, nee na après koor gi dafay takk jabar. Gars yu bëri nee nañ li nga xam ne Biggi moo ko wax moo tax Sira génn di def loolu. Ban jàngat nga ci am ci li nga xam ne mooy diggante Biggi ak Sira? Bàyyante nañ te bëgguñu bàyyante.
Non, xam nga diggante Sira ak Biggi. Li nga ma ñëw nettali nii. Ni Sira lii la def, Biggi génn demandé naan day takk jabar.
Waaw, non, Biggi sax moo njëkk a annoncé.
Waaw, kee tamit génn def loolu. Léegi ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga réseaux sociaux mën na laa tasal sa jabar fekk yaa ngi ko bëgg. Mën na laa tasal sa jëkkër tamit fekk yaa ngi ko bëgg. Parce que léeg-léeg cas bi bu xasee ba yegg si ñenn ñi, ñenn ñi porté ko xeex ko. Da nga naan bu ma delloo ci Biggi ñu ree ma. Biggi tamit danaan bu ma delloo si ndaw si ñi ma doon xeexal nan laa leen di xoole. Mais dama lay wax benn affaire te lii ma lay wax na nga ko jàpp.
Mooy lan?
Mbëggee lañ si ñoom ñaar ñëpp.
Ba léegi te mënuñu bàyyante.
Déedéet, actuellement nii kenn ku si nekk dafa rus a dem seeti moroomam ndax wax ji, parce que bi coow li démarré kenn ku si nekk dafa am ku la porteel sab xeex.
Te nga leen jubóole.
Ah.
Te nga leen jubóole.
Ci laa jëm.
Ah, Biggi de am nga, mën nga ci moom dara.
Déggoo ma, xoola jigéen bu la bëggul. Du jéem a wax sax wax yoo xam ne da lay misaal yow.
Wallaay, ay yàbbi naa laaj.
Biggi tamit bu toogul ba takk jabar xanaa di ñu demandé naan damay takk jabar, ku ko jëlee lil jabar ji la bëgg. Jabar ji la bëgg, ku ko jëlee lil de. Parce que xam nga boo toogee naan si bu affaire yi passé damay takk jabar, ku yow kay koo koy wax bi mu doon takk jabar ndax nii la woon.
Daa ñëw rek bett Sénégalais.
Kon kay Xelam mi ngi ci jabar ji, jabar ji tamit xelam mi ngi ci jëkkër ji. Gis nga fu mu toll nii ñoom ñaar bu amoon tuuti kilifa bu leen jàppale mun na noo dellu.
Mun nañ delluwaat.
Parce que sëy, dama lay wax benn affaire, du benn fan du ñaari fan. Ku xam ni mus ngaa dégg, mus ngaa sekk ak moom, xoola kiraa la xaw ma.
Sira.
Sira. Mënta dem feneen ba duñ ko waññal Biggi. Biggi tamit mënta jëli keneen ba duñ ko waññal kiraa Sira.
Sira, waaw.
Du dëgg, sa jabar ja woon munul fexee ci ba Biggi du ko am.
Te ñu bëri buñ demee
Kee tamit sa jëkkër ja woon munul fexee ba dootu ko am.
Te ñu bëri buñ demee ba remarqué Sira, Yàlla ak Biggi tax.
Yàlla ak Biggi, mais Biggi tamit bu ñu demee ba remarqué ni yoroon na jabar ci Sira tax. Comprendre nga ni mu la wax? Actuellement nii bu amee ku dimbale Yàlla tuuti rek. Ah, mun nañoo demaat. Parce que xoola boo dégloo seen version bañeel amu ci. Du dëgg. Kenn ku si nekk non, kenn ku si nekk yaa ngi jéppi si sa moroom si communication am.
Mu ngi
Mais mbañeel amu fa. Ba pare Problème bi mu nee bërit la ko gars yi indi ci internet bi, waa internet bi yor ko.
Mbañeel amu ci. Wallaay.
Mais bi mu nee bërit buñ ko tegoon ci loxo kilifteef, ci ay kilifa, affaire bi du yegg si fii.
Non, du sori.
Parce que Biggi boo ko xoolee xam ni du ko am xadara ko xam ni day seet nit.
Non, nit ku baax la tamit.
parce que femme bi Femme bi li ñu nettali ne sa waay daka daan jox naan ko dencal lii, defal lii, defal lii. Kon kooku mi ngi doon tegal ndaw si plan boo xam ni pour mu am dara.
Ndeysaan.
Te jigéen buñ la ko joxee, xam nga lu tax ñu la koy jox?
Lan moo tax ñu la koy jox?
Palaasu papaam la ñuy rocc nga roof. Xoola jigéen saa boo taxawee Saa boo taxawee di gis papaam ci yow, ci jëkkëram.
Moo yaay kilifa bi.
Xoola jëkkër jooju da koy gënal.
Mooy àq kilifteef.
Gis nga jabar jëkkër tamit saa buy xool jabar. Di ci gis yaay. Jabar jooju da koy jàpp. Ma wax la dara. Est-ce que xam nga yaay Ñaata critère moo nekk ci moom, ñaata affaire moo nekk ci moom jëm ci doom?
Mooy la?
Ak ñaata affaire moo nekk ci jabar jëm ci jëkkër?
Ñaata la?
Xoola, yaay ñett la am, jabar am ñeent. Xoola, yaay saa bu la xoolee loo bejaaw bejaaw danaa la xale bu ndaw nga.
Waaw, sama doom.
Non, da lay xoole xale bu tuuti nga.
Ah.
Yow mii boo demoon sa yaay ba tey liir la la jàppe.
Sama doom, lu tax mu lay waxee doom?
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi sa yaay saa bu la xoolee, xam nga lan lañ njëkk a xoolaat yow? Ti so sa yére set na wala setut, lekk nga wala lekkoo. Ñett yooyu la bët la yaay am, bëtu yaay nekk ci doom.
Yërmande bi.
Ci doom. Léegi jëkkër, jabar dafa am ñett yooyu, am bu yaay amul. Xam nga mooy lan?
Jabar ci jëkkëram.
Waaw, jabar ci jëkkëram.
Waaw.
Bu fekkante ne bu xoolee jëkkër ji da koy jàppee xale bu tuuti di ko nax naxtaan, parce que jëkkër góor dañ koy naxtaan. Yaa ngi dégg? Di ko kañ, di ko bàkk.
Ba am li nga bëgg.
Yaa ngi dégg? Léeg-léeg nga jabar mun na kañ jëkkër, bàkk ko sax, jëkkër ji xam ni sama jabar yi daf maa kañ mais munuma lii, mu jéem ko, Yàlla dimbale ko mu mën Léegi bu fexee ba tilimul, jëkkër ji du tilim, mu fexee ba muy lekk lu baax, kon jël na ñett.
jéem ko te Yàlla tax.
Léegi nag bi mu am moom jabar te feneen amu ko, mooy sa jabar dong ngay toog ci néeg wéet ak moom. Bu jabar amee ñeent yooyu, yaay day ñàkk. Moo tax meer yu bari léeg-léeg naan sama doom dafa ànd ak jabaram tuxu ba ma fekk na jabar boo bu sa jabar bu sa doom amee jabar joo xam ne day toppat, daa am ñett yi nga am, moytul goro boobu, mun naa yóbbu sa doom. Bu dëgg. Léegi nag dama lay wax benn affaire tey jii nii, femme bi si boppam, femme bi ci Biggi. Biggi damaa gis ni dafa doon incarné comme baay, comme niñ doon nettalee ne da koy naan dencal lii pour nangam, di partager ak moom. Bu demee ñëw lu mu am indi.
Da ko doon dimbale de.
Jigéen nag du fàtte loolu maas.
Dëgg la, da ko doon dimbale.
Te tamit seen diggante ñoom ñaar, diggante yi fi doon xew ak seen diggante bokkul. Bëri na diggante yu fi tàqali ko, dan naan kee daa tuur bët baat, dakaa dóor muy nàccat. Da koo dóor mu daanoo, dafa damm tànk baak, dafa damm loxo bi. Biggi amu ci.
Amu ci, waaw.
Ay waxante kese la.
Après.
Kon kay kiraa Biggi sedd na di. Léegi ki muy demaat ndax dina mel ni Biggi? Biggi tamit ki muy utaat ndax dina mel ni Sira?
Sira loolu.
Parce que xoola Biggi bi ñu muuree Sira indil ko ko, kan moo ko muri nga foog?
Ku ko muri?
Waaw, Biggee ko muril bopp.
Biggee ko muri.
Seet buñ la ko indilee muur ko.
Yow yaa koy
Dañ naan la sa jabar ngi fee, demal muri ko.
Waaw, yow yaa koy muri.
Est-ce que xam nga lu tax ñu naan la muri ko?
Waaw.
Pour loo ci fekk nga muñ ko. Parce que bu meloon nu mu war a mel, duñ seen kër magam bu góor a nga fa, te boo joxe woon 1 milliard duñ la koy may. Moom nga joxe 10 000 ñu muur ko indi ko, yaa ngi dégg? Kon mooy li manqué ci moom ñu bëgg yow nga mottali ko bañ jox la ko.
Moom am na solo, am na solo, am na solo.
Bu dëgg.
Parce que yaakaar naa ne temps beeg ñuy xoj te Omar ma ngi may signaler temps bi. Ñu ñëw ci cas bi nga xam ne moom mooy.
Nañ leen defare daal.
Nañ leen defare.
Waaw, booy Biggi bandi la, mais nañ ko defare.
Am na solo, merci beaucoup Jimbori. Ñu ñëw ci beneen cas bi nga xam ne yaakaar naa ne moo am, mooy yi nga xam ne mooy mbiyaa gis.